Lui, il est resté indifférent. Les gars, vous en tant que journaliste, il vous tire dessus. Qu'est-ce qui explique cela?
Compliqué quand même, c'est pas.
Parce que dafa mel ni bëgguñu.
Parce que ñun soluñu casque aussi, soluñu loo xam daf ñuy protéger. Voilà.
En tout cas, c'est un peu compliqué. En tout cas, ñu ngi xaarandi ndax ñoom seen bopp sax ñu ngi riposte ba léegi. Tey lañ gën a taxaw pour janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les forces de défense et de sécurité. Naam, ñoom seen i lacrymogène la ñuy yor ak leneen loo xam ni peut-être gis nañu sànq ñi ngi doon sànninte li nga xam ne moom mooy xeer, ndax bëgguñ ñi nga xam ne ñoom les étudiants daal di exprimer wu ci li nga xam ne moom mooy la situation jëm ci li nga xam ne moom moo fi xew depuis démb ak léegi. Ñoom nag la ñuy sàkku moom mooy kii di njiitu jëwriñ ni di Ousmane Sonko mu daal di génn wax, ndax dafa am loo xam ne peut-être daf leen ko promettre woon. Tey bu ñu demee ba gisuñu ko, bu ñu demee ba yenn ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci ñoom di ay honorable di yëkkati yenn kàddu yi ci situation bi fu mu toll nii, di am nañ ca waxee ki nga xam ne moom mooy ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu enseignement supérieur, am na mu waxee keroog Assemblée nationale, peut-être ñoom ànduñ ci li nga xam ne moom la ñu daal di expliquer. Loolu nag seen dañ leen koy daal di nangul, waaye ñoom li ñuy sàkku moom mooy ki nga xam ne moom mooy njiitu jëriñ di Ousmane Sonko mu daal di génn daal di exprimer ci li nga xam ne mooy la situation quand même.
Waaw, ni nga ko waxee, ah, démb déclaration yi nga xam ne am na au niveau de l'unité, au niveau de l'Assemblée nationale, Albourakh, mën nañ jàpp ni moo gën a jur ay jafe-jafe jëm ci mbir mi, ndax démb gis nañ ay député taxaw di xam ne que ni bourse yi ak lu ni mel aman dañ ko war a wàññeek ni leen ko war a joxee, xam nga, di ko deltul ginnaaw, di ko xeebal étudiants yi, nekk loo xam ni même si accalmie bu amoon sax, mën nañ jàpp ne les différentes déclarations xam ni am na au niveau de l'Assemblée nationale moo gën a jur étudiants yi fitna wu gën a jóg, gën a taxaw, gën a amal dangar. Ndax boo gisee sànq nanguñ benn étudiant amal déclaration, dañ wax rek nañ jàkkaarloo gars yi. Voilà, mu nekk situation yoo xam ne également c'est compliqué. Ngeen seen daanaka depuis le matin, depuis hier soir, ñu ngi jàmmaarloog li nga xam ne mooy way takk der ci ay jafe-jafe neen yoo xam ni amaana. Albourakh, ñun ñëpp on a été étudiant, ñun ñëpp jaar nañ université jàng. Bourse.
Man virtuel laa jaar.
Virtuel nga jaar, lépp ci xeet gi la rek, jàng la. Donc bourse nekk na loo xam ne vraiment aussi étudiant ak fa ngay jógee, kiy jógee Fongolimbi, kiy jógee faneen, nga am ko di ci suturloo aussi lu baax la. Kon donc jafe naa kenn ku nekk la muy suturloo mu ko dimbali, mu bañ a ñaane, bañ a def dara, nga respecté ko baax na. Et puis dans les précédents discours yi nga xam ne am na ci dëkk bi, Ousmane Sonko en tant que opposant, man lire naa benn discours am mun a xam ne que ni lii di bourse war nañ ko mën a jox étudiants yi, tout ça. Léegi nag gis nañ étudiants yi am nañ benn
Même ba ci njiitu réew ñi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci ay discours am bu ñuy fàttali ko tout le temps, ndax moom fii la jógee ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Albourakh ñëw na.
Voilà, oui, ma faaw ñu demee côté bële. Faaw ñu demee ne sinon, viens, viens s'il te plaît. Faaw ñu demee à côté, sinon ñoom bu ñu dawee di ñëw ci ñun dafay xaw a compliqué. Maa ngi doon wax sànq ci njiit yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar jàngee fi nga xam ne mooy ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, que soit mu doon Abdoulaye Wade, que soit mu doon Macky Sall, lii lu mu doon, que soit mu doon Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba ci sax ki nga xam ne mooy njiitu jëwriñ ni di Ousmane Sonko, moom fii la daal di jaar. La ilaha illallah, lii, ah, bismillahi rahmaani rahim. Ay way sa la ilaha, lii moom saf na di. Allahu akbar, xul wallahu ahadun allahu. Voilà, ñu ngi ba léegi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel, nous sommes en direct fii nga xam ne moom mooy ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ci affrontement yi nga xam ne ah lii saf na, saf na. Bachir, je vois rien du tout. Voilà, gis nga étudiant yaa ngi noonu ba léegi ñu ngi va et vient. Étudiant yaa ngi noonu, ñu ngi delluwaat. Naam, lacrymogène sànni nañ ko mu daal di yegg si, waaye terewul ba tey saf na.
Albourakh, c'est compliqué. Am lacrymogène. Kaay ma ko, kaay ma ko eau de javel, kaay jël sa mouchoir. Vinaigre, vinaigre la, vinaigre, kaay ma ko vinaigre, may ko s'il te plaît. Albourakh, may ko. Voilà, ngeen seen cette situation, c'est un peu compliqué quand même, nekk di am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, seen ngeen, voilà, étudiants yi, bon, lacrymogène bi xaw na compliqué, dispersé wu nañ.
Dispersé wu nañ, Albourakh, je pense que ça va. Voilà, dispersé wu nañ, dispersé wu nañ. Mën na jërëma escorte. Voilà, xaw nañ dispersé dikkaat. Voilà, mu nekk situation yoo xam ne c'est un peu compliqué quand même. Ngeen seen leen, voilà, la police qui essaie de veiller au maintien de l'ordre au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ngeen seen étudiants yi génn également affronté. Voilà, lacrymogène dafa ëgsi ba ci presse bi. Voilà, c'est un peu compliqué, mais ça va, on gère toujours. Voilà, ngeen seen ñu ngi nekk fi di jàppante. Voilà, mu nekk situation yoo xam tey jii c'est déplorable naa nañ ko waxee. Depuis ce matin ñu ngi ne fi di jàmmarloog policiers yi. Voilà, li ñu réclamer, c'est une unique demande. Voilà, mooy na leen jox seen i bourse, ñu faj ci seen i soxla, ndax ñi nga xam ne que ne xaar bi yàgg na, metti na. Mu nekk loo xam ne également ñi ngi xaar baax ba incha Allah lépp loo xam ne tukkee na ci jox leen ko en toute intégralité, ngeen am ko. Voilà, ngeen seen daanaka ñu nga waxee rek depuis suba mi cong mbaloo la. Daanaka buñ dawee ñoom étudiants yi song ba am terrain, police defaat li nga xam ne mooy benn assaut, songu leen. Sànq ngeen seen daanaka plus de 10 lacrymogènes jetés ensemble. Mu nekk loo xam ne dafa tas ñëpp. Voilà, vraiment c'est compliqué. Albourakh, Albourakh, la situation est compliquée. Je pense que ñoom ni ñu ko waxee, ni ma la waxee sànq, dañ am benn personne boo xam ne moom lañ interpellé. Sur la base de quoi? Moom moo tegoon benn projet, dig leen que ni jafe-jafe yi du Sénégal yi di dund, buñ ñëwee nañ ko régler ak ci nii wala ci naa. Dig leen également que ni moom dafa bëgg réew mi, tout ça. Nga seen l'étudiant bi doon wax sànq, ñu wax quoi? Il n'a pas dit on interpelle le président de la République, il a carrément dit on interpelle directement ministre.
le premier
Donc gis nañ dem également un grand journaliste, Moustapha Diop Walf, jàpp ni Ousmane Sonko dafa war a génn wax ak étudiants yi. Lan la gis loolu?
Waaw, xam nga, la promesse est une dette. Ñoom, bien avant ñu yegg si fi nga xam ne mooy ci pouvoir bi, dafa am loo xam ne dañ ko diggoon ndaw ñi. Ci boo xoolee majeure partie yi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi, ki doon wax sànq mi ngi wax naan c'est un coordinateur. Ñoom dañoo xeex tey ba li nga xam ne moom mooy projet bi daal di taxaw. Li nga xam ne nag moom la leen njiit yi digoon, en l'occurrence Ousmane Sonko, ndax yooyu jamono Diomaye, président Diomaye Faye peut-être nekkul woon ci li nga xam ne mooy ci wàllu bëgg nekk président wala lu mu ci mën di doon. Comprendre nga, li ñu mën a jàpp mooy ñoom la ñu digoon li nga xam ne ñoom ñooy askan wi, ñu daal di koy def. Boo xoolee ambulance ñëw na, te bu ambulance ñëwee rek ça veut dire que blessé am na. Kon nag lii dafay baax voix autorisée jóg, te voix autorisée boobu noonu, ñoom woowuñ ministre de l'Enseignement supérieur, woowuñ président Assemblée nationale, woowuñ le président de la République. Ki ñu woo moom mooy njiitu jëwriñ ni di Ousmane Sonko. Moom la ñu bëgg wax, moom la ñu bëgg mu daal di génn artu ci li nga xam ne mooy situation bi. Situation bi nii, je pense que bu ñu ko bàyyee nii dina gën a dégénéré wu, dina gën a metti, ndax démb ak tey li ci am ci ay blessé.
Y a des blessés quand même, gaa yaa ngi daw rek.
Kenn xamul nu mu toll, ndax oto baa ngi noonu, oto ambulance baa ngi noonu. Kon cela veut dire que am na ñoo xam ni gaañu nañu, que soit ñu ne ci biir wala ñu ne ci biti. Lu ci mën di am, dafay baax voix autorisée daal di génn wax ak ñi nga xam ne ñoom la war a wax ak. Bu ko defee situation bi mën a delluwaat à la normale, ñi nga xam ne ñoom ñooy les étudiants ñu daal di delluwaat ci classe yi quand même.
Ni nga ko waxee, ah, dañ ci dem également benn pataaral. Daanaka ni nga ko waxee, benn pataaral boo xam ne amaana am na ci, parce que depuis lors gisuñu kenn koo xam ne peut-être on avait une information comme quoi dinañ payer les bourses à partir du mardi, mais taxul étudiants yi taxaw également, ndax ñëpp xam nañ que ne buñ dee fay bourse, fu ñuy dem mooy buntu université. Mu nekk loo xam ne également seen ngeen daanaka lépp li nga xam ne moo ciy tukkee. Je pense que ne aussi lii di am nii rafetul ci xar kanamu université, ndax jàng lañ fi xamoon, ñu duppee woon ko le temple du savoir. Tey ji ay jàmmarloo dafi am. Gis nga yokk nañ seen degré, ñoom les étudiants, taal li nga xam ni mooy tali bi. Voilà, teg nañ plusieurs tables bancs, plusieurs pneus ak lu ni mel, taal ko des tables. Ngeen seen noonu la police taxawan, daanaka ay quelques mètres boo dox seen diggante. Voilà, mu nekk mbico mbaalo boo xam ne gis ngeen sànq, malheureusement y a des blessés yoo xam ni ambulance ñëw na def son liggéey, def son travail du moins, daal leen di évacuer, yóbbu leen. Mu nekk vraiment situation compliquée yoo xam tey jii moo nekk di am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, regardez ça, voilà, mu nekk lu nga xam ne, voilà, seen ngeen def nañ beneen lacrymogène boobu. Voilà, c'est un, voilà, lacrymogène assourdissant la, sa noppi lay jàpp. Voilà, mu nekk loo xam ne tey jii mooy am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop. Albourakh, waa ji daw na. Albourakh, lacrymogène dafa nu. Ok, d'accord, voilà, ok, ñu xool li nga xam ne moo ci tukkee incha Allah. Voilà, mu nekk vraiment situation yoo xam ne c'est tellement compliqué, ah, ñu nekk di ko vivre au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ngeen seen daanaka li nga xam ne moo ñëwal bés bi. Voilà, métti na bu baax a baax, mais en tout cas ñoo ngi gérer, di xaar, di def li nga xam si moo ñëwal ce relais la fi information. Ngeen seen taal nañ li nga xam ne mooy tali bi. Voilà, gars yi sànni nañ lacrymogène, daw nañ, parce que regardez ces étudiants, ñoom ragaluñ li nga xam ne mooy lacrymogène yi. Bu gars yi sànni, dañ ko jàpp ak seen loxo, delloo leen ko. Regardez, soit dañ ciy këpp dara mu fay, wala ñu jàpp seen loxo, delloo leen ko. Voilà, mu nekk loo xam ni amaana seen ngeen situation yi déplorable depuis une semaine muy am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ñuy xaar baax a baax incha Allah li nga xam ne moo ñëwal benn mbir boo xam ne peut-être benn taxawaay la boo xam ne tey jii dina ci am. Alors Mouhamed, Une petite question rek par rapport à ta vision, ce qui se passe à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Une semaine boobu ak léegi, étudiants yi génn nañ di jàmmaarloo. En tant que Sénégalais, en tant que journaliste, en tant que peut-être ku nekkoon étudiant, jàng nga, jaar nga ci bourse ak tout ça, tey nan nga jàngatee mooy am au niveau de l'université?
Gouvernement bi fi nekk dañu wàcc yoon bi leen communication ci wàllu député gis ci pour man genre situation foo xam ñu teg ak ñoom baatu dëgg, wax leen li nga xam te moom mooy yegg si fii ñu yegg si. Mais nag le coup est déjà parti, mais li ko mën a régler guñ ko. Pour man c'est pas trop tard à ce que ñu indi ci jàmm, parce que tamit gis nga université, man dama jàpp ne moom mooy, des fois dañuy wax diaspora mooy 15e région bu Sénégal, mais man dama jàpp ne université moom mooy 15e région bu Sénégal. C'est le Sénégal en miniature. Et pour man lii naqari benn nit fii mën na impacter plus de 10 personnes wala lu ko ëpp. Donc pour man il est temps ñu jéem a jël góom bi ca fa mu soso, ñu fajee ko fa. Amaana buñ ko defee, li nga xamante ne moom mooy jàmm dina dellusiwaat, parce que koppar muy yow muy liggéey di gagner sa salaire, muy étudiant bi yaakaar li nga xam te ne moo di bourse. Nit boo ko bëggee laal rek, laalal li nga xam te moo di xaalisam. Et ku xam
Xaalis karaw bakkan boo ko xëccee borom yuuxu.
Boo ko xëccee borom yuuxu, ronkoñ tuuru, noonu lañ koy waxee. Te xaalis dafa sax ci xol. Donc nañu xool, jéem a comprendre bourse yi ñuy jox étudiants yi, lan la leen di jëriñ ba pare. Xam nga dugaluñ ko si caaxaan. Ku wax solidarité, nécessité la. Ku wax ñoom seen jàng, recherche yi muy ak nga xam te moom la ñuy war di def, ku ko wax xam ne loolu lu xel mën a nangu la. Donc nañu fexe ñu waxtaan ba ñu éliminer bourse yi carrément ci ñi nga xam te ñoom ñoo def master 1, master 2, mais ñu fexe ba teg benn yoon bu ñu mën a jaar ba régler li nga xam te moo di bourse yi. Anamaana bu ñu ko defee dina nekk li nga xam te moom mooy delloosiwaat situation bi à la norme.
Merci Mohamed, c'est gentil de ta part. Gars yi teel ma wuy keeti ma doxal ma. Voilà, j'arrive, dégg nga. Voilà, mu nekk situation yu xam tey jii moo am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ngeen seen ah gars yaa ngi continuer jàmmaarloo yi. La li xam ne mooy l'ambulance ñëw na, am na bu yóbbu sànq, am na bu ñëw di duggaat. Kon ce qui va symboliser naturellement que y a des blessés au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ngeen seen ñoom bu ñëwee nekk li nga xam ne mooy les ambulances dañ leen di xaar la ñu jàll, ndax ñoom ils sont juste là pour yóbbu li nga xam ne mooy blessés yi. Daanaka police day dal, étudiants yi dal, may leen ñu jàll, jël blessés yi yóbbu leen. Bu ko defee seen i cooki soog a continuer. Ngeen seen étudiants yi taal nañ tali bi. Voilà, nekk loo xam ne depuis ce matin moo nekk di am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Daanaka ay jàmmarloo yi méttee métti. Li ko gën a yokk nag, mën nañ jàpp ni c'est certaines déclarations yoo xam ne am na ni ki démb au niveau de l'hémicycle de l'Assemblée nationale, ay députés yoo xam ne jàpp nañ tey di doyadal wala di tuutal li nga xam ni moo ñëwal, voilà, moo ñëwal li nga xam ni moo jëm ci ces bourses yu nga xam ne les étudiants ñi ngi koy réclamer. Mu nekk vraiment situation yoo xam tey jii moo am. Ngeen seen daanaka taal nañ. Et puis ni ma ko waxee rek, depuis ce matin ñoom ragaluñ dara. Lépp loo xam ne table la wala lu nekkoon ci biir campus bi, am na yoo xam ne ñu ngi koy génne teg ko ci tali bi di ko taal. Mu nekk vraiment ay situation yoo xam ni c'est déplorable également. Am nañ sànq, gis ngeen sànq kenn ci ñoom yëkkati kàddoom. Li ñuy demandé, c'est une déclaration du premier ministre du Sénégal, di Ousmane Sonko. Voilà, loolu lañ sàkku. Dañ jéggi directement le président de la République, xam ne que ni Ousmane Sonko kat peut-être projet bi ñu doon doxal moom moo leen diggoon ay mbir ak lu ni mel, na gën wax ak ñoom. Mu nekk loo xam ne amaana peut-être bu amee dina gën a indi benn accalmie ci situation bi. Nekk nag loo xam tey jii boo xoolee situation bi rek.